At taawunu fi diini wal xayaa di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki kippaangoog at-taawunu fi diini wal xayaat, noo ngi leen di nuyu bu baax, nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu amaan mbégte lool dellusiwaat suñu jotaay bi nga xam ni ci lañuy xamle suñuy woroomi xam-xam. Xamle gi nag dafay jiitu mbind yi nga xam ni moom lañu war a rootee ci ñoom. Moo tax nu koy sàkku ci seeni jëmm ngir wayu topp yi man cee jariñoo, ngir topp ci seeni saawo wala ñu teg ci seenu njaboot ginnaaw ba seen wàllu wéyee, ngir ñu nekk yi woroomi xam-xam. Démb nu dalaloon Sëriñ Xaadim Njaay tasawuf ci jaar-jaaram yu am solo, mu xamle boppam ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam, waaye tamit xamle jamono ji ci lan lay yëngatu. Tey jii ñu amaat gan di Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar. Xam naa man dama koy wooye boroom xalima gi. Boroom xalima gi nag wuute naag ñeneen ñi wooye seen bopp boroom xalima, jublu ci geneen wàll, waaye moom ci xam-xam, ci bind ngir tasaare njàngaleem sëriñ bi, njàngaleem lislaam, di ab gëstukat, moom lañu war a dalal tey. Sëriñ Mbàkke, mbokk yaa ngi taaxeerlu bëgg a xam kan mooy Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar ci wàllum njàngam, ci wàllum gëstoom, waaye jamono jii ci lan lay yëngatu. Kon Sëriñ Mbàkke, dañ lay bàyyi kàddu gi, bismillah, ci turu mbooloo mi di Ataawunu fi diin wal xayaa, ci njiital Sëriñ Mortala Fall, Benno FM.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki waa daaray Attaawun fi diini wal xayaat, ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaare mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ci biir daara ju sell ji, di daara joo xam ne li ko tax a jóg rek mooy fexe ba tasaare xam-xam, boroom xam-xam yi jariñante seen biir, jariñit ñi nga xam ne danañ yittewoo lu jëm ci wàllu xam-xam. Ñuy ziyaare bu baax Sëriñ Mor Talla Fall ci taxawaay rafet yi nga xam ne taxaw na ko, muy initiative bu rafet bi mu def ngir mën a gën a yaatalaat xam-xam, ngir tamit gën a mën a boolewaat boroom xam-xam yi. Ñu ngi ziyaare kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñëpp. Xam naa dañuy bañ di lim ay tur te duñ matal, waaye ñi jot a dugg ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaar. Tey di ziyaare Sëriñ Moustapha Kamal Ka mi nga xam ne moo war a ànd ak ñun jotaay bii, doon nag jotaay boo xam ne xëy na jubluwaay bi day doon rek ñi yëngu ci daara ji mën a xamante ci wàll lef wi nga xam ne ci lañ nekk. Xam naa ci njëlbeen moom dañuy dogal ngànt ak a jéggulu rek di wax ne daara ji moom day mel ne dañuy jàpp ne ñun ñi ngi ci biir, waaye am ndonga lañ ba tey boo xam ne dañoo war a mën a tànqee ci kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Xam naa nag nit it wax ci boppam léeg-léeg dana xaw a jafe, waaye bu dee nag loo xam ne moom xam-xam rek moo ko lal ak jubloo leeral, moom jàpp naa ne mën naa bañ a ay lool lool. Xam naa lool rek mooy doon jubluwaay bi tax ñuy def lu mel nii ngir bëgg nit ñi gën a xamante seen biir. Bu ko defee nag, man maa ngi tudd Serigne Mbacke Diop, may dàkkantele Serigne Mbacke Diop Xodar. Xodar moom turu école la rek, waaye Serigne Mbacke Diop laa tudd, ñu tuddee ma Serigne Mbacke Soxna Lo mu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma. Sama waajur di Serigne Matar Diop mu Baye Ousseynou Diop mu Mamadou Mokhreji Diop, muy sama waajur wu góor. Sama waajur wu jigéen Soxna Khady Diop, tuddee ko Soxna Khady Fatma Mbacke, muy doom ci Cheikh Ahmadou Bamba Diop, ñu gën koo xam ci Cheikh Gana Diop.
Mu Maam Amadou Maxureji Diop. Maa ngi ganee jamono fii ci Touba ci atum 1990 ci Daarul Xuddoos, foofu ci wetu garab yi rek. Foofu tamit fala defee sama ndaw gépp. Foofu tamit fala tàmbalee jàng alquranul karim bi ma tollee ci ati dal, xam naa bi may war a am juróom-ñaari at lay war a doon, ci daaray Longor Mbay, muy daara ju siw joo xam ne ju ñu xam la foofu ci Daaru Xuddoos. Maa ngi dalee ci loxoy sama sëriñ bu baax bu sell boo xam ne maa ngi koy ziyaare lu baree bari, di Sëriñ Mbay Longor, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mbay Bayti, di saaxibu maktabati nuur, saaxibu maktabati nuur. Ci moom laa dalee alquranul karim, moo dalal ba siin miim. Maa ngi koy fàttaliku sax bi ma sama mag yóbboo bàyyi ma fa, def noonu dañ may bàyyi rek ca daara ja, mooy jàng ba siin miim boole ko ak jooy gone yoo xam ne xam naa daal xawoon naa mel ne dama jàppoon dañ may bàyyi ca daara ja lool. Waaye Yàlla dogal ma nekk ci daara jooju nga xam ne sorewut ak kër ga lool lool, di jàng di ñibbi ca kër ga. Ba biñ soree ci njàngum daara ji, xam naa am fa luy tolloog at ak tuuti rek, ci lañu sëñ suñu waajur dugal ci école yi Serigne Cheikh Gaynde Fatma yi nga xam ne moo nekk ci Daaru Xuddoos ci primaire bi. Ñu tàmbali fa jàng ci franco arabe, xëy na sax jamono yooyu arabo islamique la woon, ndax liñ doon jàng ci arabe moo ëpp li ñuy jàng ci français. Xanaa ay 99 du ko war a sori, wala ay 98, foofu lañ tàmbalee ci sixième primaire. Foofu tamit fa lañ jàngee ba am li nga xam ne mooy sahada ibtidaiya ci 2005, muy école Serigne Cheikh Gaynde Fatma yooyu nekkoon ci garab yi Daaru Xuddoos. Fa lañ jàngee sixième ba ni ñuy defee classe CM2, ci lañ yóbbu nag CM2 bi foofu ci Tokor ba, nga xam ne Tokor ba fa la amee certificat 2005. Ginnaaw bi ñu continuer suñu jàng ci i'dadiya bi ba amee fa sahada i'dadiya muy brevet, muy BFM, ñu ngi ko am 2000 2009. Foofu tamit lañ continuer suñu jàng ba am fa tamit li ñu tuddee sahada sanawiya muy baccalauréat, moom it yaakaar naa ñu ngi ko war a am 2011 2012 ci année scolaire boobu. Xam naa bu dee njàngum école moom, maneef naa wax ne lépp rek ñu ngi ko defee ci école yi Serigne Cheikh Gaynde Fatma yi. Bu dee njàngum daara, comme niñ ko waxee woon ci ginnaaw, ñu ngi ko tàmbalee ci daaray Longor Mbay, waaye dañ ko daan boole nag biñ duggee école ak école bi, nga xam ne su ngoonee ñu dem jàngi ca daara ja, bu marax jotee ñu dem jàngi ca daara ja, su suba jotee ñu dem jàngi ca école ba. Buñ masaana am feet ci école it te amuñu feet ca daara ja, buñ ñëwee suñu waajur bu jigéen, man ak sama benn rak Cheikh Gaynde, dañu daan wax dañu dem leen jàngi ca daara ja. Muy bi ñu nekk daaray Longor. Ginnaaw bi tamit dem nañ ci daaray Aynu Rahmati, muy daaray Baye Dame Lay. Ñu ngi ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala dolli ko yërmaane. Jàngee ci loxoy Serigne Khadim Fall, Yàlla na ko suñ borom gën a dëgëral. Jàngee nañ tamit ci loxoy Serigne Ibrahima Fall. Kana bu dee lu mel ne njàngum daara moom ci diggante daaray Longor ak daaray Aynu Rahmati googu mooy daaray Baye Dame Lay, ci lañ jàngee lu aju ci njàngum alquranul karim. Bu ko defee nag, bu dee lu mel ne njàngum majalis bi moom it, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal nañu jàng ci daara ji ba pare nekk ci école bi rek, doon nañ ko jàng ci majilu sëñ Moustapha Mbay boobu nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji. Jot nañ fa jàng lenn ci ay téere yi nga xam ne moom lañuy jàng ci majalis. Waaye ginnaaw bet bi Yàlla dogalee ñu jóge foofu ci Daaru Xudoos 2007 ñëw toxu si fii nii ci bori jéemul, am na ku fi doon jàngale majalis ñu koy wax Serigne Moustapha Kane. Yaakaar naa mbokk yi du ñàkk am ñu ko ci xam, di jiite ci jàkk ji nga xam ne moo nekk ci jéemul. Jàngee nañ ci moom it lenn ci téere xam-xam yi. Waaye ku mel ne Serigne Abdourahman ak Baye Khadim Mbaye mu Daarul Xuddoos, xëy na tooguñu ci ñoom jàngee ci ñoom, waaye jamono yooyu nga xam ne daan nañ faral di enregistré yenn ci ay cassette yooyu daan nañ ko topp ba maneef naa wax ne téere yu bëree bëri.
Ci téere yi ñuy jàngee ci majalis yu ci bëree bëri ci yoon woowu lañ ko jàngee, ginnaaw biñ jàngee ci sëriñ soosu ñu tudd ba pare. Muy ginnaaw biñ jàngee ci sëriñ soosu ñu tudd ba pare. Waaye ku ci mel ne tamit sëriñ Baye Bara Gueye mi nga xam ne moo nekk foofu ci boori kër Wele, ay jamono daan nañ fa dem ci ngoon gi ginnaaw buñ jullee timis ba pare, mu daan jàngale téere bi nga xam ne mooy Riyadu Salihin. Daan naa fa dem di teewe jataay yu mel noonu. Ak ku mel ne tamit Oustaz Hamzatu Gaye doon nañu jàngal foofu ci tokkoor bi, daan nañ dem këram it di teewe jataay yi nga xam ne mooy jataay yi tafsir yim daan baaxoo faral di def, ak daal yeneen i borom xam-xam yoo xamante ni daan nañ leen fréquenté ci jamono jooju ngir dem dolli suñu xam-xam ci ñoom. Waaye biñ nekkee tamit di jàng, daan nañ jokkoog lenn ci jàngalekat yi nga xam ne ñooñu daan jàngal ci lu jëm ci wàllum gëstu ak lu jëm ci wàllum liir, di leen laaj téere yi nga xam ne moom lañ war di liir ci jamono jooju. Maa ngi fàttaliku ku ci mel ne Oustaz Abdul Karim Silla di jàngale foofu ci tokkoor bi, ñuy ñaan suñu borom gën koo dëgëral. Am nay jamono bi ñu nekk ci marxala sanawiya bi nga xam ne boobu njàng mi xaw naa sori, am da ngay xaw a bëgg xam-xam lool. Maa ngi ko doon proposé lu mel ne xam-xamu tasawuf, mu ñu ciy ñambaasal dara di ñu ko jàngal. Ku ci mel tamit Oustaz professeur Serigne Salih Salam, moom it jot nañoo jàngal foofu, doon naa ko proposé lu mel noonu, waaye xëy na jamono jooju jotuñu ko woon a jàng. Ba mujj gi ma laaj ko téere yi nga xam ne jàpp nañ ne képp koo xam ne daal jaar nga ci da nga mën a am lef, da nga mën a xam dara ci wàllum tasawuf. Ci la ma tegtalee woon Taayatu Suluk bu Sarnu bi ak ar-Risala al-Xusayriya bu Abdul Karim al-Xusayri. Xam ne ci jamono yooyu lañ ko jëndoon di ko liir. Ginnaaw bet jokkoo waatoon nañ ci sax ak ku mel ne Serigne Salihu Sow, moom it yàlla na ko yàlla yaram, di ko laaj ci téere yu mel noonu. Moom it day mel ne ñaari téere yooyu la ñuy tegtaloon. Nga xam ne ginnaaw bi ñaari xalaat yooyu dëppoo ci lañ jënd téere yooyu fàggu ko di ko liir. Nga xam tasawuf moom yàlla dogal na bi ñuy nekk ci école lañ ko téere bëgg lool, xam naa sax taxul ñu xam ci lu yaatu lool. Foofu tamit ci tokkoor bi yàlla dogalee ñu amee fa bac 2011 2012, ci jamono yooyu am na benn bac buñ daan wax jamia ifriqiya al alamiya, muy sahada sanawiya al alamiya bi nga xam ne moom lañ daan wax bagu Sudan bi. Moom it jotoon nañ koo def ci jamono yooyu. Yaakaar naa mi ngi war a doon décembre 2012, mooy ginnaaw bi ñu amee bac rek defoon nañ ko, amoon ci nisba mi awiya 70,4. Bi loolu jàlleet, bi ñu nekk ci école it am na ay dawraat yoo xam ne ñu ngi ko daan taxawal diggante Mbàkke ak Touba, muy ad dawratu as-sar'iyya Mbàkke Touba. Moom yaakaar naa participé naa ci luy tolloog ñeenti yoon, muy ad dawra as-sabia, muy bu juróom ñaareel bi nga xam ne dañ ko jagleeloon lu jëm ci usulu diin ci jamonoy 2009, jotoon nañ cee participé. Waaye ci dawra boobu ba tey it muy ad dawra saamina, muy dawra juróom-ñetteel bi, jotoon nañ cee participé, ñu jagleeloon ko moom it lu jëm ci al fiqhu al islami, muy 2010, août 2010 la woon, di tolloog 27 Saabaan 1431. Waaye ci dawra boobu ba tey it ad dawra at-tasia, muy juróom-ñeenteel bi, jotoon nañ cee participé, mu jëmoon ci al-lugha al arabiyya wa adabuha, muy langue arabe ak lu ci aju. Kanaa loolu mi ngi amoon septembre 2011, di war a tolloog shawal 1432, muy ñetteelu yoon biñ ci participé. Ñeenteelu yoon biñ ci mujj a participé mi ngi war a tolloog septembre 2012, muy ci année bi nga xam ne ci la ñu amee bac foofu ci tokkoor bi. Dawra boobu mi ngi jëmoon ci assira an-nabawiya. Xam ne kon day mel ne booy xool dawra boobu participé nañ ci luy tolloog ñeenti yoon ci ay fànn yu wuute wuute, ndax dawra boobu ni baaxoo doxee at mu ne dañ koy jagleel benn xam-xam ci xam-xam yi. Boobu li taxoon ñi ci doon participer rek mooy jamono yooyu léeg-léeg da nga toll foo xam ne ndaw da nga bëgg xam-xam mar ko lool, te léeg-léeg xëy na Yenn xam-xam yet da nga ko soxla te doo ko mën a gis ci yenn barab yi nga xam ne ci nga nekk. Moo taxoon ci jamonoy vacances bu ñëwee ci yu mel noonu rek nga daan profito ngir man caa jaare yokk ci sa àlliwoo. Waaye tamit am na beneen dawra boo xamante ni mi ngi daan am te ñu ko daan amalee ci jamia bu Cheikh Anta Diop, waa mamlaka al arabia saudiya ñoom ñoo ko doon taxawu, muy wisaara taalim al ali bi nekk ci al jamia al islamia bil madina al munawwara, ñoom ñoo ko doon taxawu. Ma participé woon ci, ñoom dañ ko tuddee woon ad dawra at tadribiya li muallimi lugha al arabia wa thaqafati al islamia. Ñu ngi ko amale woon ci 26 juillet 2011, di war a tolloog 25 Chaban, 10 ba 25 Chaban 1432, di tolloog 11 ba 26 juillet 2011. Moom it participé woon naa ci. Kon daal xëy na bu dee ci ay dawraat moom jot nañ cee participé ci dawra yu bëree bëri ngir yokk suñu xam-xam. Waaye booy xool it ci ay jamono sama waajur da daan def su vacances jotee bi mu nekkee foofu ci sowu, dama daan woo ma ñëw nekk ak moom. Foofu tamit Yàlla dogal na su ma fa masaana dem di ko jàppale ci liggéey bi, su ngoon masaana jot ginnaaw buñ jullee timis ba pare, wala waxtu yi nga xam ne dinaa ci am tuuti ak feex, am na góor gu ñuy wax Sëriñ Lamin Xumma, Baye Lamin Xumma, foofu ci Caaroy sur Mer. Daan naa fa demit di tëralu ci moom yenn téere yi nga xam ne mooy téere majalis yi. Maa ngi fàttaliku lu mel ne ar-Risala Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani, doon naa ko muraajaa waat di ko toppaat ci moom ci jamono yooyu. Waaye même jamono yi nekk école it am na ci yenn élèves yoo xam ne ñoom Yàlla dogaloon na yenn téere yi njëkkoon ma koo jàng, doon naa ko jot a jàng ci ñoom, comme lu mel ne al-Burdu ak lu mel ne al-Hamziya. Yaakaar naa maa ngi ko jàngee ci Cheikh Fall Serigne, moom boobu fekk na moom ma ko njëkkoon a jàng. Maanaam dama daan def léeg-léeg suñ génnee nii ma koy muraajaa ci moom, di ko topp, di ko jàng ci moom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam naa daal lu jëm ci wàllum njàng mi yaakaar naa mënees na cee wax loolu. Bu dee ba tey it ku mel ne Oustaz Cheikh Bousso mi am doon na jàngale ci tokkoor bi, jot nañoo jàngal ay at, moom it jot nañoo jàngee ci moom lu bëree bëri ci kaset yi nga xam ne daan na ko faral di def di ci firi téere yi nga xam ne mooy téere sëriñ bi ak téere yiñ baaxoo jàng ci majalis, ak sax yeneen téere yonte ni xëy na ci majalis yi jamono yooyu dawuñu ko fa faral di jàng, rawatina lu mel ne téere arab yi, al insa u saxiix, lu ci bëri muraajaa waat nañ ko ci moom, jàngaat nañ ko ci moom, ndax am na ci yonte ni téere yooyu bi ñu nekk école daan nañ ko jàng. Am na ci tamit yoo xam ne bi ñu nekk école di jàng, am na menn mbokk mu ñuy wax Cheikh Fall, Cheikh Fall Cheikh Ubaydillahi Fall, moom yaakaar naa insa yooyu am na ci yom te ni daan naa ko jàng ci moom bi ñu nekk école. Waaye ginnaaw bi ci bëree bëri maa ngi ko muraajaa waatee ci Oustaz Cheikh Bousso moomu, ba ci Oustaz Cheikh Bousso moomu yu bëree bëri ci moom laa ko muraajaa waatee. Bu dee ku mel ne tamit Sëriñ Abdourahmane mu Daaru Muxti moom ku ne xam ne ne yéen téere yu bëree bëri moom def na ko kaset, comme ay tilaawa arabia yu ci bëree bëri doon naa ko jàngaat ci moom, ak lenn sax ci téere sëriñ bi lu ci mel ne Irwa un Nadim bi yaakaar naa maa ngi ko jàngee ci kaset yi mu ko defoon ba mu jeex tàkk ci jamono yi ñu nekk école, ak yeneen téere yu bëree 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 bëri. Xam naa bu ko defee nag moom Sëriñ Mbàkke moom ñu xam ne ku Yàlla teel a bëggloo ab gëstu la rek, moom ci lii ñu nekk nii ba ñuy nekk ci école lañ ko tàmbali woon, muy bindantoog yu ni mel. Maa ngi fàttaliku sax bi ma doonee gone, daanaka néewaana fu ma toogee ci suuf te daawuma bindantu. Daanaka bu waa li ëppoon sama fo moom bokkoon na ci di bindantu ci suuf. Biñ nekkee ci primaire bi lañ ko tàmbali woon, boobu lañ daan def léeg-léeg ñu bind jox suñ benn ustaas mu toppal ñu. Waaye dëgg-dëgg nag biñ ñëwee ci marxala i'dadiya foofu ci école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, maa ngi koy fàttaliku daan naa faral di bind ay maqalaat di ko jox ku mel ne ustaas Serigne Mbacke Lo Mouhamed, Serigne Mbacke Mouhamed Lo, ba mu fay doog a ñëw bi ñu def quatrième muy salis i'dadi, di ko jox mu may toppal.
Ak ku ci mel ne Oustaz Cheikh Bousso moom may tudd daan naa bind di ko jox mu may toppal. Ku ci mel ne Oustaz Cheikh Lo moom daan naa bind di ko jox mu may toppal. Ak ku ci mel ne al Oustaz Abdul Karim Silla, ñoom ñëpp daan naa bind di leen jox ñu may toppal. Mu ne majalla yu bëree bëri ci jamono yooyu lañ ko bind. Maa ngi fàttaliku majallatul uxuwa boo xam te ni man ak Cheikh Fall Serigne moom ma doon tudd sànq ak suñ mbokk mu ñuy wax Baye Modou Babou ñoo ko bindoon ci ay jamono, bind ko ci arab, nga xam ne moom ku mënoon a bind la mbindum loxo moom Cheikh Fall Serigne, nga xam dañ ko bindoon ci mbindum loxo rek jamono yooyu, génnee woon ko, ku ci nekk am ci benn benn nusxa photocopier ko. Looloot li ñu ci yóbbu woon rek mooy bëgg xam-xam ak bëgg tamit di bindantoog yu ni mel. Même bi ñu nekk école it doon jot nañoo def benn mubaadara boo xam ne jotoon nañu bi ñuy def cinquième lycée, benn majalla boo xam ne moom dañ koo bindoon rek taf ko, benn jarida sax lay doon, jaridatul fasli. Waaye jarida boobu Yàlla dogal ma am ay jafe-jafe bu mujjut antu. Ba bi ñuy génnee nag 2012, yaakaar naa ci lañ njëkk a bind majalla boo xam ne majalla bu am solo la, lamboo ay thèmes yu wuute wuute. Waaye daal bu dee lu jëm ci wàllum gëstu moom, teel nañ koo tàmbali lool moom. Maa ngi fàttaliku bi may def classe quatrième ak troisième, day mel ne ci foofu nag laa ko gën a bëgg, tàmbali di jënd ay téere. Daanaka xaalis moom masaana am buñ ma may bu ne rek ci jamono jooju moom ay téere lañ ko daan jëndee di liirantoog yu ni mel. Liir moom Yàlla dogal naan ñu teeloon ko bëgg lool, daan nañ fanaanee liir ba bët set ngir xëy na bëgg xam-xam ak di ci jéem a nab nabi rek. Booba sax xëy na mustawa bi taxut mu demee noonu dëgg-dëgg, léeg-léeg li ngay liir mën nga koo bañ a xam, waaye neexaay bi ngay topp noonu rek ngir bëgg xam-xam. Loolu moom Yàlla dogal na daan nañ ko faral di def lu bëree bëree bëri. Bi nga xamee ne ñi ngi nekk ci marxala sanawiya bi nag, muy bi ñuy waaj a jeexal foofu ci tokkoor bi, mën naa wax ne gëstu yu xaw yee yaatu foofu lañ ko tàmbalee. Ndax maa ngi fàttaliku gëstu bi njëkk a def ci Soxna Jaara, war naa mat 20 xët ak lu tegal. Ci jamono yooyu lañ ko defoon, jox ko leen ci jàngalekat ya fa nekkoon ñu toppal ñu ko, ku ci mel ne Oustaz Cheikh Bousso moomu ak ku ci mel ne ak naam maam Cheikh Ndiaye almuraqib toppoon na ko. Ci jamono jooju tamit lañ defe woon gëstu boo am te ni mi ngi jëmoon ci almuridiya wa tasawuf islami, muy mouridisme et soufisme. Muy gëstu boo am te ni xaw naa yaatu, war naa mat 80 xët ak lu tegal. Boobu biñ ko bindee joxoon nañ ko Oustaz Abdul Karim Silla mu toppoon ko, ak Oustaz Cheikh Ahmad Lo Taïf ak Oustaz Serigne Moustapha Diop Cheikh Jëlay, ne toppoon nañ ko, sonn ci lool. Su ko defee daal xam naa lu jëm ci njàng mi ak yëngutu yëngutu yi ma nef na cee tënk lu mel noonu. Ginnaaw bi Yàlla dogaleet ñu jàng ba am bac ci 2012 boobu, li nekkoon suñ bëgg-bëgg ak suñ yéene mooy génn eggale suñu njàng. Loolu moom moo nekkoon suñ bëgg-bëgg ak suñ yéene. Jot nañ cee dox nag ay jéego ci yenn ci ay kilifa yoom te ni xamante woon nañ ak ñoom pour bëggoon a am ay minax dirasiya, muy bourse yoom te ni dinañu mën a permettre ñu génn eggale suñu njàng. Waaye jamono yooyu daa fekk président Macky Sall di doog a falu, te am ci kilifa yoom te ni xëy na ci jamonoy nguurug Ablaye Wade lañ gënoon a am ay mën a lijjantee xeet yu mel noonu, ba loolu mujjut sotti. Ne sax maa ngi fàttaliku amoon na benn groupe boo xam te ni ñoo bokkoon doon jàngandoo foofu ci tokkoor bi, amoonoo bac. Oustaz Abdoulaye Niang mi ngi ci biir daara ji, mi ngi may dégg. Yaakaar naa demoon nañ fa waxtaan ak moom ci lu mel noonu, ku ci mel ne maam Cheikh Ibrahima Gadiaga, ñu gën koo xam Lamp Gadiaga, ak Abdoulahi Gaye, Abdoulahi Ba, Masamba Gaye ak man mii, ak yaakaar naa am na ñeneen ñu ci bokkaatoon. Demoon nañ fa ba waxtaan ci ak moom, ba waroon dem ci sëñ Muntaxa ci jamono jooju, muy jamonoy 2012 yooyu, ba bindoon ab lettre. Lettre bi sax maa ngi ceeg benn lettre jamono ji ñu toll, doon ko wax mu man ñoo jàppale pour ñu mën a am ay bourse pour génn jàngi way laat université yi nga xam ne moo nekk ci réew mi di Sénégal, lu mel ne Pire wala Jamia si Anta Diop, mu man ñoo jàppale bañ man faa dugg eggale suñu njàng. Waaye Yàlla dogal jàppoon nañ bis ba war faa dem, mu am ngànt mu jut sotti. Fekk na booboot ñu ci ëpp ci mbooloo moomu déposé woon nañ ci yenn ci école yi, laataa ñu cay doxaat ñu ci bëree bëri ñu woo leen ñu tàmbalee jàngale. Ne daanaka loolu moo tax mel ne yéene jooju ñu bëggoon mu jut sotti. Far Yàlla dogal ñu tànn ma, may jàngale ci école Mahadul Khalil al Islami bi nekk ci garabi Serigne Ibra yi. Sama première année sax maa ngi ko jàngale ci Tawfiq fële ca boori Isin Galas ci marxala ibtidaaiya bi. Kana benn at laa fa jàngale. Suñu Xaadim mi nga xam ne moo ko jiite woon ci jamono jooju woo ma, ma ñëw fii ci garab yi ci école bu mag bi. Ci laa tàmbali nag di jàngale ci marxala i'daadiya ak sanawiya ci 2013, 2013, 2014, ci année scolaire boobu. Ginnaaw bi jaar nañ ci yeneen école boole ko ak Alxalil googu, lu ci mel ne Munawiru Bunyaan, Sëriñ Basiru Coro nekk Touba Sam. Waaye moom ginnaaw ba dañ fa amee 2 at lañ fa bàyyi ko dem ci école bi nga xam ne mooy Fathul Mannaan bi nekk Daaru Xudoos, di jàngale ci marxala i'daadiya bi muy 2017 ba léegi. Foofu la ñuy jàngale. Ren jiit ñu ngi jàngale ci Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kon daal jàngalekat la ci ñetti école yooyu, muy école Alxalil nga ne moom 2012 ba léegi ñu ngi fay jàngale, ak école Fathul Mannaan 2017 ba léegi ñu ngi fay jàngale, ak école Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kon école yooyu mooy école yi nga xam ne ci la ñuy faral di yëngu ak di fa jéema tasaare tamit liñ xamaku si néew. Kon maneef naa wax ne suñu liggéey lépp lépp rek daanaka maneef na koo tënk ci jàngale muy ci école yooyu ñu wax danañ fa faral di jàngale. Waaye tamit bokk na ci suñu yëngu-yëngu tamit mooy lu mel ne média bi, ñu ngi ci faral di yëngu, ndax ci jamono yi ñuy doog a jóge école rek, Almuridiya googu biñ koy doog a tàmbali ci ay 2015 yooyu, Oustaz Abdoulaye Niang ñu ngi koy ziyaar lu bari, yaakaar naa mi ngi may dégg. Bokkoon nañ ci ñu doon participer émission As-Sabah bu arab boobu nga xam ne moo fa daan faral di am. Jot nañ fa participer luy tolloog ay at, ak tamit ci yeneen émission yoo xam ne daan nañu faral di dalal. Sabaax bi sax am nay jamono daan nañ ko animé, ak journal arabe boobu noonu jot nañ cee participer luy tolloog ay ati at. Noonu tamit lañ continuer rek muy média moom Yàlla dogaloon nañu teel koo bëgg lool, ba jamono ji ñuy wax ak yéen ci xanaat bi ñuy tuddee al Xadimiya, sëñ Mamour Touré moom ko nekk Thiès, ñu ngi fay amal benn jataay boo xam ne ñu ngi koy tuddee Allahu wal qalam, di ci dalal bindkat yi ak gëstukat yi ngir jàngat téere yi nga xam ne ñu ngi koy bind ci yoonu murit. Bu loolu jàlleet moom danañ def ay bayaan ci yenn ci jàkka yi, mel ne jàkka yi sëñ Mbàkke Mohammed ji nga xam ne sëñ Moustapha moom moo doon tudd, sëñ Moustapha Kan moo fay jiite, nañ faral def bayaan, ak jàkka yi sëriñ Soy bu ji nekk suñu wet ci ginnaaw gaaraasu Dar nañ faral def bayaan. Léeg-léeg it jàkka yi sëñ Abdou Samad jële nekk ci Madiana sis nañ fa faral di def ay bayaan ak yu ni mel. Kon daal ma def naa wax ne ci tënk daal moom foofu mooy fiñ jaar ci wàllum njàng. Loolu tamit mooy yëngutu yi nga xam ne ci la ñuy yëngu. Dañu ñu tamit ba léegi di yokk suñu àlliwoo ci di gëstu ak tamit di liir téere yi nga xam ne moo gën a aju ci wàllum luxa arabiya, muy langue arabe, ak li aju ci wàllum tasawuf ak yeneen majaalaat yu wuute wuute wuute. Di jokkoo it borom xam-xam yu baree bari yi nga xam ne seen àlliwoo ñooñu sut ci wàll fànn yu baree bari, ci wàll yu baree bari, ngir yokk suñu àlliwoo, di jokkoo ak ñoom ci léeg-léeg di leen laaj ak di gën a leerlu yenn yi nga xam ne xëy na danañ ci am ay lënt-lënt te ñoom ñu gën ñu koo xam. Kon daal xëy na Sëñ Mbàkke moom niñ ko waxee woon ci njëlbeen rek, am ndonga la boo xam ne ba jamono ji ñu toll moom daa jàpp ne daa bokk ci yam dañuy yokk seen àlliwoo, daa bokk tamit ci nga xam ne dañuy dolli seen xam-xam ci anam yu wuute lool, di jël ci borom xam-xam yi ak tamit di liir. Xëy na lañ bëggoon mooy eggale suñu njàng, waaye am nañ ay tënk-tënk yoo xamante ni permettre ñu ba nañ ko bëggee woon ñu amee ko noonu. Waaye incha allahu taala yéene jooju moom mi ngi fi ba léegi. Xam naa daal ci tënk bu gàtt daal lii mooy liñ bëggoon a ànd ak mbokk yi. Lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak mata dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke ci jéego yu pësteef yi, jaar-jaar yu am solo yi nga def ci xam-xam. Muy koo xam ni bi mu xàmmee rek la soobu yoonu Yàlla, ndax yoonu xam-xam boroom xam-xam yi lim nañ ni ci yoonu Yàlla la bokk. Nga jeexal sa dund gi li ëpp ci moom ci gëstu, ci jàng, ci jàngale, ci tasaare njàng mi nga xam ne Yàlla dimbali woon na la doon nga ko gëstu ci sa ndaw lépp.
Mu mel ni dañ jàngatee ci biir wax ji, war nañuy bàyyi xel ndaw yi sóobu ci yoonu xam-xam, ñuy gën di yokk seen aliwa, ndax am nañ bëgg gi, te saa yu noppee rek tasaarewaat ko ci askan wi lañuy def, bokk kook ñoom. Kon ñooñu kilifa yi jote war nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit war nañu bàyyi xel bindkat yi, donte yoon wi dañuy am kuréel boo xam ni dañ leen teg ngir ñuy programme bindkat yi, lépp loo xam ne bind la bu jëm ci luy dundal lislaam, luy dundal yoon wi, ñu mën leen a jàppale ci koom-koom ba lañ bind mën a génn, mën a jëriñ askan wi. Ndax lii ak soññee la, jaar-jaar yi ñuy def nii di ko jàngat ci nit ki, soññee la ci ndaw mi nga xam ne sóobu na ci xam-xam, waaye soññee la ci kilifa yi nga xam ne am nañu njaboot te xamuñu fu ñu leen di jaarale ba ñu xam. Buñ déggee jaar-jaar yi mën nañ cee jàngatee nekkat seen njaboot diw mi fi mu jaar, yaakaar naa su ma ko fa jaarale dina xam dara. Moo tax am na solo lool, ndax ku jàngat sa dund dana xam lépp yi dund gi danga koy jeexal ci xam-xam. Yal na la ko Yàlla barkeelal, li des sa kanam tamit Yàlla na barkeel ba li nga nar a liggéey lislaam jaare ko ci jàngalem Seexal Xaddim, yal na Yàlla def lu kawe sa njort. Am nañu mbégte lool ci turu kuréel bi nga xam ne ay woroomi xam-xam ñoo fi daje ngir tasaare njàngalem lislaam jaare ko ci saam Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Kon noo ngi sant bu baax di jox mbokk yi dig daje ak keneen ci mbokk yi ëllëg ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.